Fii Barthélémy Dias ci suba teel yéen kaay naan ngir foqar cee ci man mairie bi, faaw nag ngeen tàbbal ma kasoo fa yàllaaxu. Tribune yéen kaay xëy ci DPG, déclaration politique générale boo xam ne bu ne jaar na fi. Yéen kaay bi naan man rituel la boo xam ne amalul intérêt askan wi, ndax nag saafara yu ñu bëgg PM wax nu ko, bokk na ci njëg yi nga xam ne day yokku, bokk na ci ndaw yi amul xëy, bokk na ci faju gi, bokk na ci logement gi. Ndax askan wi fi mu toll nii soxlaatuñu ay déclaration, ay jëf ñu gis lañu soxla. Yéen kaay bi des média bi naan man balaa ngaa tàbbi ci leneen, ma xamal la ni Forum du justiciable ma ngay sàkku nag ci autorité administrative yi ñu daw lépp loo xam ne mënees na ko méngalee akub abus de pouvoir. Le Soleil yéen kaay nan kon waxtu woowu dees waxtaanee nees dëgëralee coopération diggante Sénégal ak Gambia. En tout cas kaddu gi moom genn la ci ñaareelu forum économique, commercial ak investissement sénégalo-gambien gi. Vice président bu Gambie ak premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko woote nañu nag ngir renforcer coopération bi. L'Enquête naan kon Ousmane Sonko lu toll ci 500 milliards moom la bëgg ñu ne ko déj ci table ji, muy tourné kay ci relation commerciale diggante Sénégal ak Gambia. Waxtu woowu L'Enquête naan kon tension ah industrialisation ci réewum Sénégal, ay obstacle nag bari na ci ba mar de Italie. 45 agropole régional, programme la boo xam ni filière agricole la daal di laale, waaye nag infrastructure yi nga xam ne matalewul ci réew mi nekk nab ndëgg sërëx. Experts yi nag di sàkku politique boo xam ni daal raay mbele lay doon, di ko def ndànk-ndànk ba am lu ñu bëgg, moo gën xëy rek tappit feral. Walf Quotidien naan man tappit googee moo jural yenn saay gi nag wax ba pare daw làqu, yenn ci ay autorité nag di ko def ci réew mi. Aaye nañ fi fëgg jaay mel ni ku ca dellu ginnaaw, exportation gerte gi dellu ginnaaw fa yàllaaxu, jële fi marchand ambulant yi deltu ginnaaw am na ci. Le Point naan man Juan Branco ma ngay chargé de gëntaan président Diomaye ak Ousmane Sonko, jaarale ko nag ci màggal gi doon màggal massacre bu Caaroy ba. Libération naan man ay manœuvre yoo xam ni tey na xel commune bu Saly ma ngi koy def ci marché boo xam ne stade municipal lan waroon defar. Gannaaw ba nu jébbalee marché ba société Arcop daf ne tapet marché ba tàbbal.